Benn waxtu moo jot ca Ndumbu, jot itam ca ñoom baatu. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci xibaar yi. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, kii di jëwriñ gi ñu dénk kaaraange bi réew mi daal di jël dogal dakkal lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci département ak département, rawatina ci Diourbel ak Thiès. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. 95 nit ñoo am bees li lee di mbas mi le, juróom-ñeent fi mu ne nii doon ay cas communautaire. Tax na itam ci li bésu tey ji lu toll ci 100 nit daal di ci wër peng. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lu jëm ci wàllub ña nga xamante ne itam dañoo amee mbas mi te génn àdduna, taxawaay giñ ci war a am ak it nees la ñu def ba daal di leen denc. Fi mu ne nii bëri ñan ña nga xamante ne nag ñoo ngi bañ loole ci seen sëg yooyu. Tax na rek ña cay yëngu, rawatina colonel médecin di yëngu ci wàllub wérgu yaram ci service hygiène, dina ci ñëw, moom la ñuy dalal ci catalu xibaar yi. Noonu itam waa Croix-Rouge ñoom ci seen wàllu bopp di sàkku ci mboole seen askan wi ñu daal di ànd ak dal ci jëf jooje ñuy jëf, ndaxte jàpp nañ ne lépp la nga xamante ne war la ñooñu nga xamante ne ay way dawlu lañ dinañ ko def laata ñu leen di jébal seen borom. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Lu jëm ci wàllub biti réew, kii di Assane Thioune moo nekk ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Xibaaru diggu njoloor, ñu doore ko ni leen ko waxee ci dogal gi nga xamante ne njiitu réew mi daal kii di denc kaaraange bi réew mi jël na ko, daal di andi coppite ci dogal boobee. Moom Aly Ngouille Ndiaye jàpp na ne nag diggante su département ak département dem beeg dikk bi dañ koo tere, rawatina ci région bu Diourbel ak Thiès. Loolee nag faaw nga daal di am la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu autorisation. Yooyu autorisation sax lii di gouverneur yi ñoom ñoo koy daal di joxe ci diwaan yooyu. Ba tax rek mu jàpp ne nag ñooñu ña nga xamante ne ñoom la ñu war a jox autorisation yi dafay fekk rek ñu dem di liggéey wala boog mu am la nga xamante ne dafa jàmp, rawatina ci wàllub wërgu yaram. Loole la daal di fësal. Lu jëm itam ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllub couvre-feu bi, moo ngi doore bu 9 waxtu jotee ci guddi jàpp 5 waxtu ci fajar si. Moom la ñu daal di andiwaat coppite niki bésu tey jii. Mbas mi saa su ne ñoo ngi koy def, 95 ñoo ko amee bees niki bésu tey ji, juróom-ñeent yi doon cas communautaire diggante Ndakaaru ak Touba. 19 fi mu ne nii seen wërgu yaram jéggi dayo lool, ba tax fi mu ne nii ñoo ngi leen di rawale. 100 nit nag wér nañ niki bésu tey ji. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Ci bésu tey bii di alxemes 28 fan ci mois de mai 2020, jot nañu résultat yi ci 991 test yi nga xamante ne def nañ ko. 95 bi ñu dellusee ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu 86 moom la ñuy wax contact, mooy ñi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeyukaay yi ñoo leen di topp te di leen di saytu. Juróom-ñeent nag ñoom la ñuy wax cas communautaire. Ñu ngi leen di gis ci diwaan yi: zone de captage benn, Castor benn, Benn Tali benn, Gibraltar benn, Golf Sud benn. Ñooñu ñëpp nag ñu ngi fii ci Ndakaaru. Fee ca Touba gis nañ fa ñeenti cas communautaire. 100 patient mooy ñi nga xamante ne hospitalisé nañ leen. Bi ñu leen saytoo gis na ne seen yaram àndatul ak doomu jàngoro ji, wër nañu. 19 cas grave nag ñu ngi koy am ba léegi ci suñu bërëbu sowetaas yi, mooy maanaam service de réanimation yi nekk ci biir l'hôpital yi. Ñi nga xamante ne ñoo tëdd hôpital ñu ngi ànd ak tan. Ba mbas mi duggee Sénégal ba léegi, ñu fàttali ko mooy 2 mars, 2 fan ci weeru mars 2020, ñu ngi toll ci 3,348 ci ñi nga xamante ne ñoom seen ànd nañoo doomu jàngoro ji, moom ñuy wax cas positif. Ci yooyu 1,686 wër nañu, 39 génn nañu àddina, làkku nañu. Ci nga xam ne tey ñoo des ci lalu hôpital yi ñu leen di faj, ñu ngi toll ci 1,622. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi dolli di ñaax askan wi ñuy topp bu baax digleen yi nga xam ne jox nañ leen ko. Bu ñu ko defee, mbas mii ñuy wax Covid 19 dina génn ci Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.
Di la gërëm, di la sant. Ñu àddu ci mbas moome ña nga xamante ni itam dañoo dëddu àdduna te mbas mi daal di leen faat. Amut benn loraange ba nga xamante ne nag mun nañ ko jox askan wi, ndaxte dinañ jël bépp matukaay daal di leen def nu mu waree. Loole ki ko xamle rek mooy ña nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci lépp lu jëm ci wàllub wërgu-yaram, rawatina service d'hygiène. Ñoom nag gis nañ ne lu nga xamante ne moom moo jëm ci fànn boobule, nit ñi daal nañ ci ànd ak xel bu dal. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, gis nañ ne nag lii di Croix Rouge moom mooy fexe nag jébal ko boromam ginnaaw ba nga xamante ne def nañ lépp lu war ci wàllub wërgu-yaram. Ñu teewlu colonel Moussa Dieng Sarr mu àddu ci micro El Hadj Malick Ndiaye.
Jour yi dañuy commencé gis ay Sénégalais yoo xam ne dañuy ñëw taxaw, bu fekkee ni indi nañu benn néew boo xam ne dañu wax ni dafa faatu ci feebar bi, ñu ni kenn du ko fii maanaam inhumé, kenn du ko denc ci seeni armel ndax dañuy bañ wàll leen. Mais kooku moom laa mënul comprendre. Xel moom mënul mais nit mu comprendre que ni boo fa indee koo xam ni dafa am feebar bi, ñu denc ko foofu ci armeel yi, dafay wàll communauté bi. Li tax ma wax loolu mooy que ni koo xam ni dafa feebar, jóge na ci hôpital bi, foofu la koy service de santé yi di préparer corps bi, maanaam service d'hygiène ñoom ñoo koy désinfecté, décontaminé yépp, ñu def ko ci sac mortuaire. Bu ñu paree, waxuñu sax pour bañ rek population bi am benn njaaxare ni dañuy ragal ñu wàll leen, mais ñu leen sax ñu jël ko ci seen corbillard, ambulance sapeur pompier yi ci lañ leen di dugal. Te loolu dafa nekk ci ay procédures opérationnelles normalisées yoo xam ni moom la ñu tënk te moom la ñu appliqué un peu partout dans le Sénégal. Bu boobaa corps bi, bu ko sapeur pompier yi yóbboo ba ci sët yi foofu, bu fekkee ni dañ koy rob tamit, population bi, communauté yi duñu laal corps bi. À la limite mën nañu dañuy leen di may bu ñu def ñu lees corps bi te duñ ko laal, en leur faisant respecter juste les gestes barrières. Te loolu bañ ñi nga xam ne ñoo ñëw di jullee néew bi, ñoom bu fekkee ne am na ko ci am doomu jàngoro bi, nga wàll ka ñu ci des. Mais néew bi fu mu tëdd mënatu ko ci wàll kenn. Donc ñoom laaluñu néew bi. Service de santé yi, personnel yi, ñoom ñooy ñëw ba ñu jël néew bi, ñu jébbal ko boromam, maanaam ba suul ko. Bu ñu paree ñu génn ñu dem. Loolu kay man gisuma foo xam ni am na risque boo xam ni néew bi mën na leen ko wàll. Donc bon, vraiment daal dama bëggoon rek profiter ci seen antenne, ñaanaat suñu mbokk sénégalais yi ñu dellu si waat ak seen sago, xam ni feebar bi certes mi ngi ci biir dëkk bi, mais lu ëpp solo ci ñoom mooy nañu respecter étant vivant, maanaam ku dund nga jéem a tënku ci dicté li nga xam ni service de santé yi ñu ngi leen koy jox.
Di colonel Moussa Dieng Sarr mooy doon suñu ganub xibaar. Ki nga xamante ne moom moo jiite Croix Rouge Sénégal, moom itam daal dina àddu ci coow loole nga xamante ne dox na ni ko bu ñuy suul, bu ñuy denc kooke nga xamante ne dafa génn àdduna ci wàllub mbas mi ci jàmm gën. Jàpp na ne nag sénégalais nañu ànd ak seen dal, te it loole ñu ànd ak seen sago. La nga xamante ne warloo nag ñoom ñëpp dinañ ko def, amut lenn la nga xamante ne nag mun na bàyyeekoo ci kooke doon loraange jëm ca askan woowee. Moom nag moo ngi fàttali volontaire yi ñu daal di fonk la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu protocole yu ñu tëral ngir rek daal di jébbal nit ñi seen borom bu fekkante ne nag dañoo fàttu ci mbirum mbas mile. Bafu bala wuyo, ñu teewlu ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Li may woo nit ñi ñëpp mooy ñëpp nañu delloo ci seen xel, ñi ko def ak ñi koy waaj a def ak ñi ko defagul ak ñi nga xam ne ànduñu ci sax, nañu dal, parce que toll nañu jamono boo xam ne dal rek ci mën a génne. Leneen luñ ci def, ndax ñooñu ko def foofu la ñu dëkk, ñoom ñoo bokk benn département Pikine. Ndax volontaires yi Croix-Rouge yi, li tax ñu seen liggéey di rafet, c'est que dañu leen di jëlee ci communauté bi, ñoom ak nit ñi ñoo dëkk. Donc ñi def loolu, ñin ko def xamee nañ leen bu baax, ndax ñoo bokk département bi. Kon bu ñu ci nekkee xëy na ñun di yëngal wala Croix-Rouge di wax leneen, ndax suñu génnoon tey kat duñu xaj Dakar, ndax on a 30 000, 30,000 volontaires yoo nga xam ne ñu ngi taxaw tem pour ku nekk ci tiis wala ci naqar fii, loolu ñu taxaw ci sa wet. Ñooñu ñëpp nag suñu génnoon tey ne dañuy fayu dóor yi ñuy dóor seen moroom yi, Sénégal day ñuru leneen. Te nag Croix-Rouge dafa bëgg rek fépp fu Sénégal génn rek image am, xar kanamam rafet lool. Te lii du jëf ju rafet, ndax lu tax ñu denc ci nit ki, loolu du yëfu jullit, du yëfu catholique, du yëfu nit ku baax, du yëfu nit ku yiw. Bon nag man li may ñaan rek mooy ñëpp nañu dal, delloowaat dellu si, delloowaat seen xel ne ñu ngi ci situation boo xam ne bu jafe la. Kenn ku ci nekk ci ñun na dal, na xam li muy def. Waaye may ñaan tim gouvernement bi, pouvoir public yi, ñuy communiquer ci stigmatisation boo dëkkante. Loolu baaxul, ba mën na jur leneen. Moo tax maa ngi ñaax nit ñi, population yi, pouvoir public yi, ñun ñi waa Croix-Rouge ak ñeneen, bu ñu di boddante.
Bodante boobee sax tax na imam Amadou Mokhtar Ndiaye daal di joxuñ baaraamu tuuma ci loole, gis ne nag loole dafa war a dakk nu mu gën a gaawee. Moom mooy nekk jiital jàkka bu nekk ca Liberté 6 Nord. Jàpp na ne nag askan wi nga xamante ne dañuy jóg saa su ne di bañ ne duñu fa jébal nit ginnaaw bu mu faatoo ci mbas mi, loolu du wut yoon tey, du wut yoon ëllëg. Ba tax muy sàkku ci kilifay nguur ñu daal di gunge ñooñe nga xamante ne dañuy jébale ji ñooñe ci seen kër gu mujj. Ñu teewlu ko moom imam Mouhamadou Mokhtar Ndiaye ak Xabsa Eliman Wan.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mbir la moo xam ne bu ñuy naqarlu ñun ñëpp, ndax le fait que nit ki lànk ni duñ fi suul ab jullit, rawatina koo xam ne dafa faatu ci jàngoro coronavirus, loolu moom dafa safaanoo ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy jëf yoo xam ne wax dëgg Yàlla noo ngi koy naqarlu ñu ñëpp ñuñ diine. Te may ñaax doomu aadama di leen ñaan nanu arrêté stigmatisation bi, nanu arrêté joxeñe bi, surtout nag ci ñi nga xam dañu faatu, rawatina ci coronavirus bi. Nanu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lanu, te am na ay jikko yoo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a dàq ci suñu biir. Yooyu xajul suñu société, parce que suñu société xamul loolu. Ba tax na islam li mu rëdd mooy bépp jullit boo xam ne faatu nga ak na nga faatoo, moo xam nature ba nga faatoo ak circonstance ya nga faatoo yépp, lan la war def en tant que doomu aadama nga, nit nga, dan la war a jébbal sa borom, suturaal la, jenc la ci na nga xam ne noonu la sharia rëddee nu jenc néew. Te situation yu mel nii sax, lu may ñaax autorités yi mooy nu gën a jël seen ay mesures, seen ay matuwaay ba mu mat sëkk, ba nga xam ni nit ki faatu ci coronavirus daan ko jenc ko ci intimité familiale, moom ak famille yam, nu mu gën a nekk sutura, ànd ak tamit aar ñi nga xam ne ñooy agent Croix-Rouge yi ak service d'hygiène yi ak sapeur pompier ak police sax, police taxaw si nu mën ko jenc ci sutura. Bu ko defee yooyu dina mën a tax ba jëf yu nu mel yu nu gis barki démb ak démb mën a dakk, comme ni mu amee fale ca Malika ak ca Sicap Mbao. Ndax buñ ci jógul rek, li mën na jur leneen. Moo tax wax dëgg Yàlla noo ngi ñaax autorités yi nu gën a jël ay mesures ci mbir mu nu mel, vraiment encadré que en toute sécurité, ba nga xam ne yii daal wax dëgg Yàlla mu dakk daal, ndax Sénégal xamul lu mel nii.
Yàlla xamul lu mel ni loole moom la ñu daal di yëkki kàddu yooye sax ginnaaw sa nga xamante ne suñu ndaw daal dina sa këgg laaj ak tontu ak ñoom fii ci xale yu nekk ci Sacré-Cœur, Ismaïla Marcel Koli.
Fan yi lu yéeme la ñuy gis luy xew ci réew mi. Ci yenn gox-goxaan yi, gis nañ ne dañuy tere ñuy rob doomu aadama yi nga xamante ne mbas mi moo leen faat. Ñii dem sa ba jàppante ak ñi leen andi. Loolu nag tax na ba ñenn yi ci ñi ñu dajeel ci biir Sacré-Cœur di ko ñàkk rafetlu.
Loolu moom rafetlu wu ma ko moom, wax dëgg Yàlla, parce que ñun nu mun a demee rek, ñun maanaam réewu ngëm lañ daal. Ñii bu ñul jullit, ñii ay chrétien lañ. Te feebar bi, scientifiquement ni ñu ko waxee, bu fekkee jël nañ matuwaay yi ñu war a jël yëpp, war nañ mën a denc nit ki te du am benn problème daal, du wàll kenn. Waaw, léegi nit ki bu ñu ko dencul ñun su suñuy sët ak dencin bu rafet, dencinu maanaam wa ay woy ay gëm, léegi nuñ koy def? Loolu rafetul.
Mais am na yoo xamante ne dafa ñaaw sax pour ñun entre jullit ñu koy def. Waxatuma laak nag nit koo xamante ne jóge na fi, ma nga war a wuy ji boromam, ngeen war ko suturaal, ngeen nekk di ko def loolu. Loolu dafa ñaaw sax. Ku mu doon sa frère mbaa sa sœur doo ko nangu, wala sa yaay mbaa sa papa. Ku nekk na nga seet sa bopp ba pare nga door a wax li ngay wax.
Man njàngat bi ba ci am mooy na Sénégalais yi bàyyi lu ñuy def di empêcher ñu enterrer nit yi. Kenn bëggul dee ci coronavirus. Suñu sañoon coronavirus dem yoonam, mais comme mu ngi fii di dund ak ñun, nañu aar suñu bopp, mais ñu itam ñi gaañu ñoom ñu enterrer leen ci jàmm ak salaam avec les conditions qu'il faut.
Ñeneen ñi nag ñu ngi sàkku ci askan boobee ñu ànd ak seen dal te bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Nit ki gaañ ñu ne parce que feebar bee ko rey, doon ko denc, doon ko suul si cimetière bi. Mais bu fekkee ne sa kenn mësul a gis ku dee ñu bàyyi ko nii mu nëb si kaw mu empoisonné nit ñi, dañuy gas ba xóot ñu suul ko. Kon na nit ñi delloo si seen xel.
Waaw, loolu moom nañ ko bàyyi nga, ndax mbir mi dafa ànd ak ngëm Yàlla. Dëgg la, looy jël da ngay jël suñu matuwaay, waaye dafa ànd ak ngëm Yàlla daal, delloo lépp suñu borom. Xam ne daal nit ki bu làqoo ci feebar bi, buñ koy denc, denc ko dencin bi war bu gën a rafet. Loolu moom amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Loolu moom war nañ koo génnee seen xel daal.
Ñeneen ñi jàpp ne faw nguur gi jël ay matuwaayam ngir cépp ku faatu ci bile feebar ñu mën leen rob ci sëg yi te mu ànd ak sutura.
Autorités yi nañu jël seeni responsabilité ñoom ñëpp, ñu appuyer gardien de cimetière yi. Si su nekkee loolu la, ñu teg fa police. Bu ñëwee, boo indee tous les papiers nécessaires, ñu bàyyi la nga def sa enterrement, dem defi ji sa dëj. Ku nekk xam nga ne un proche bu fi jógee dafa metti. Ku nekk ci ñun xam na ko. Ku ne ñàkk nga sœur mbaa frère, wala nga ñàkk papa mbaa nga ñàkk yaay, wala nijaay mbaa tante.
Ci jamonoy mbas mi le nag, gis nañ ne ñu ciy faatu ay jafe-jafe la seen mbokk yi di am ngir man leen jébbal seen borom. Lu ñu mel la ñu nemmeeku ku ci Malika ak Diamaguène Sicap Mbao. Askan bu fay yeewoo dem fa ba jàppante ak waa service d'hygiène ak ñi ñëwoon ngir rob ñooñee. Loolu nag kilifa yi war nañ ci bàyyi xel.
War nañ cee bàyyi xel. Ginnaaw loole, foofee ca Kaolack gis nañu lim bu takku ceew jàngalekat ñoom ñoo fa bàyyeekoo niki tey ci suba utali lii di Fatick, Mbour, Thiès. Fii ci Ndakaaru itam daal dinañ fa egsi, donte ne sax sakkanoon nañ fa lool, amut benn xat-xatloo. Awa Thiaw.
Lu ëpp 1800 jàngalekat day ñoo bàyyikoo Kaolack ci suba gi ci bisu Dakar Dem Dikk yi ngir daal di ñibbi Fatick, Mbour, Thiès ak Ndakaaru ngir waajtal njàng mi nga xamee ni si nar nañ koo dooraat 2 fan ci weeru juin bii ñuy séentu. Naam, mbooloo mu takku moo taxawoon buntu gouvernance, waaye jàngalekat yi day wane nañ daanaka mat sëkk akuk yar ba yéeg ci oto yooyu te amul daanaka benn buuxante. Muy comportement boo xamee ni si nag gouverneur bu diwaan bu Kaolack, Alioune Badara Mbengue, rafetlu na ko.
Ni ñu organisé mooy juróom-ñaari bus ñu ngi fi. Ñun depuis démb ci guddi préparé wu nañ, indi nañ ay lave-mains, ay gel, indi nañ aussi ay masques. Li ñu bëgg nag mooy ñorang pour bañ a indi désordre. Lii dafay wone rek ne loo bëgg boo ci defee sa fulla ak sa fayda danga ko mën, parce que actuellement li ñu soxla mooy ñu fexe ba sauver année scolaire bi, parce que ñu bëri dañ yaakaar ne année scolaire bi dina yàqu, mais déedéet, suñ ci defee suñ fulla ak suñ fayda du yàqu. Les plus hautes autorités dañu jël disposition boobu, ñun nag ñoo war a exécuter disposition boobu sur le terrain. Moo tax ba tey jii ñu bëgg a def lii, bu ko defee ñëpp mën a regagner seeni classe, xale yi ñëw jàng si.
Jàngalekat yooyu day di ñibbi fi nga xamee ne si fa la ñuy liggéeyee, lenn rek la ñu war a wane moo di ay justificatif, su ko defee ñu mën a yéeg ci bus yooyu nga xamee ne si taxawal nañ leen fa. Loolu sax lu inspecteur d'académie bu Kaolack, Siaka Goudiaby, doon fàttali.
Dañu doon rappeler d'abord condition pour mën a yéeg ci bus bi, mooy il faut nga wone sa SMS bu la waa Simen envoyé ci sa portable. Soo ko amulee, nga wone ñu sa laissez-passer boo xam ne enseignant bi moo ko téléchargé bi muy inscrire boppam ci Simen ko, boobu tamit preuve la. Troisième preuve mooy document administratif comme ordre de service boo nekk dañu la affecté ci bërëb sangam. Loolu yëpp bu amul, ñun enseignant bi bu joxee turam, dinañu wut turam ak sant bi ci liste yoo xam ne yooyu la ministère envoyé IA. Su dee mu ngi foofu, dina yëg, mais ne yenn cas tamit dinañ ko régler au cas par cas.
Ngir sàmmanteeg lépp loo xamee ni si nekk na mesure barrière yi ñuy def, taxoon na benn dispositif bu ñuy raxasee seeni yoxo, service gouvernance yi installé nañ ko fa. Te nag jàngalekat yépp itam, kenn ku ci nekk soloon nga daanaka sa masque bala ngay yéeg ci bus yi nga xamee ni si ñoom ñépp jël nañ départ laata 10 heures a jot jëm ci dëkk yooyu ñu leen di wax. Amul nag benn jafe-jafe boo xamee ni si seetlu nañ ko fa. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw, syndicat bi ëmb inspecteurs yi ak inspectrices yu yëngu ci wàllub njàng bi fii ci mim réew di sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di xoolaat bu baax a baax nu muy yëglee lépp lu jëm ci wàllub mbas mi. Loole itam gis nañ ne dafa bàyyi daal ñu bëri dañoo yonjoxal la nga xamante ne moom mooy xeex gu ñu doon xeex ci fan yi, ba tax rek mu daal di sàkku mu daal di ko xoolaat. Loole itam war nañoo saytu li ñu duppee cas spécifique yi, daal di def taxawu xayma ci bi ñu taxawalee la nga xamante ne moom mooy xeex boobee ba nëgë si noonu. Itam moo ngi sàkku ñu daal di fay jàngalekat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci privé bi. El Cantra Sarr la yooyu ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Benn relâchement général boo xam ne constaté nañ ko ci xeexu jàngoro bi, ndax boobu ba léegi daal gis nañ ne mesures yi dafa mel ni daal dafa commencé relâché wu ba nit ñi respecté wuñu les mesures barrières yi nga xam ne daal moom la ñu war a jël pour arrêter propagation maladie bi. Donc loolu yépp war na tax ñun ñu gën a góorgóorlu, surtout ñun partenaires sociaux, syndicats, ONG yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu éducation, pour daal ñu def benn suivi ak benn monitoring yeneen étapes yi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw. Loolu nag dañ ko war a def ci ponk yi nga xam ne ni ñoom lay cité. Moom mooy que ne ñu taxaw évaluer à mi parcours, maanaam boo demee ba ci kanam da ngay taxaw nga xool nag, xool ndax li ngay def baax na wala baaxul, jubbanti. Beneen mbir mi mooy am na ay cas yoo xam ne c'est des cas spécifiques, mooy ay enseignants yoo xam ne dañu ànd ak seen famille, ànd ak seen i doom, wala ay élèves maîtres yoo xam ne déplacé woon nañu, wala ay élèves yoo xam ne déplacé woon nañu, wala ay inspecteurs yoo xam ne dañoo bëgg a déplacé wu, am seen moyen de transport, ñu faciliter leen déplacement yi. Beneen mbir mi mooy condition barrières yi aussi, ñu am benn outil boo xam ne ni mun nañu permettre ñu évaluer ko au niveau de chaque école et établissement. Ensuite ñu assouplir conditions yi nga xam ne moom la ñuy déplacé wu. Boo demee ba dugg sa biir région, entre les communes, ñu faciliter les déplacements, parce qu'il ne suffit pas ñu bàyyi la ci capitale régionale bi rek, mais diggante capitale régionale bi ak sa lieu de service, souvent am na ay kilomètres yoo xam ne war nañ la yombal accès bi. Beneen mbir mi moom mooy que ñu tester réactivité chaque entité.
À l'aune des dispositions du protocole sanitaire. Am na benn protocole sanitaire boo xam ne am na, ñëpp d'accord nañ ci, experts yi d'accord nañ ci, ñu natt école bu nekk, établissement bu nekk, acteur bu nekk ci capacité am à respecter dispositions yi nga xam ne moom la protocole sanitaire bi tëgg. Beneen mbir mi mooy ñu aménager ay conditions efficaces pour prise en charge classe intermédiaire yi, parce que dañuy wax classe d'examen yi ñoo war a tàmbali, waaye am na yeneen classe yi nga xam ne nii tàmbalewuñu. Classe yooyu nag donc ban sort lañ leen réservé, loolu dañ ko war a leeral. Ñu anticiper aussi schéma organisationnel examen yi. Dans tous les cas daal, ñun dañu xalaat ne il faut nguur gi góorgóorlu ci wàllu communication.
Moo tegu ci benn waxtu ci bëccëg bi foofee ca Pathé Gallo jàpp Medina Ndiaye be foofee ca Matam. Foofee la ñu jëm, commune bu Thilogne. Gis nañ ne nag askan wa fa daal dinañ am ab ndimbal lu bàyyeeko ci cellule fa bu Thilogne Nebe. Noone nag daal dinañ jox lu toll ci 600 njël ya nga xamante ne bokkuñ ci woon ci ndimbal li nguurub Sénégal daal di séddale. Loolee nag dañ ko def ngir rek fexe ñëpp daal di bokk maase. Abdourahmane Diène.
Ca commune Thilogne, kër yëpp a jot ndimbal, mu doon guléet.
Fii ci région bi, à part Thilogne, gisuma, dégguma ku fi def.
Muy ay kàddu yoo xam ne kii di Sidi Kawri moo ko yëkkati gannaaw bu ñu sampee ab kuréel bu ñuy duppee Faabo Thilogne Nebe, maanaam doomi Thilogne yi daal di dimbale seeni bopp. Li nu mel nag dañ ko samp ngir daal di mën a jàppale lu tollook 600 kër yi nga xam ne ñoom bokkuñu woon ci ndimbal yi nga xam ne moom moo bàyyeekoo ci nguur gi. Amadou Sy moom moo jiite biile kuréel.
Kontaan naa bu baax a baax baax, parce que franchement parler, depuis le début, depuis le 9, ñu ngi réunis autour d'un seul idéal, vraiment de prendre en charge les 600 foyers qui étaient laissés en rade par l'État. Ceci vraiment grâce à un appel que nous avons lancé à tous les Thilogniois. Donc ñoo si indi nañ seen ndimbal, ku nekk def nañ ndimbalam. Aujourd'hui, au moment où on parle, Thilogne yëpp, foyer bu nekk am na benn sac de riz, am na benn bidon d'huile de 5 litres, am na benn grosse sucre ak une enveloppe de 8000 francs.
Bu fekkente ne ndimbali yegg si na si kër yi yëpp, dafa fekk ne kii di meeru dëkk bi di Sidi Kawri Dia dafa woo ñëpp ñi daal di mën a jëmale kanam dëkk bile.
Ci suma commune, 1242 foyers la ñu amoon. Léegi état bi mu ne day joxe 642 foyers. Bi ma toogee ma xalaat, ma ne lii faut ma monter benn comité, ma woo d'abord tous les politiciens. Woo naa Mamadou Elimane, woo naa Sidi Ben Omar, woo naa Abdoul Guissé, woo naa Almami Bokum, woo naa Mamadou Fofana. Finalement ma woo leen ñoom ñëpp, ñu ñëw ñu ànd ci combat bi. Maa ngi sant Yàlla nag, di leen gërëm.
Dëkk bi di Thilogne dañ fay faral di nemmeeku xiiro ak ngaayoo ci wàllum politique, waaye nag gannaaw bi mbas mi duggee ci réew mi, toog nañu waxtaan ba daal di dëppoo.
En tout cas Thilogne tey doon na benn. Fi ma lay waxee nii, vraiment les partis politiques, tous les clans se sont réunis derrière le maire.
Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane Diène. Ca booba jamono njaareem niki ëllëg boo mooy kenn du fa lekk mburu. Lu ko waral mooy que ne benn boulangerie la fa benn ASP jàpp niki biig dóor ko ba ñu koy toggal xewar. Adama Ndiaye.
Boulanger yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Njaareem mer nañ lool ginnaaw ba nga xamante ne jàpp nañ ne seen ñooñ dañ koo jàpp dóor ko ci patrouille police. Bassirou Sène lu tudd, nee na dañ ko fekk ci buntu boulangerie, ab agent de sécurité daal di koy jàpp dóor ko ba sonal ko, daal di koy yóbbu, ñu yóbbu ko fi nga xamante ne mooy ci procureur. Cheikh Diack moom moo jiite mbootaay bi boot boulangerie nekk fii ci Njaareem.
Lu ñu metti la muy dañoo am suñu mbokk bokk ci ñun, ñu mën nañ dañ ko agressé, fekk buntu boulangerie mu taxaw, ñu jël ko yóbbu ko, dóor ko, gaañ ko. Defe naan loolu diffusé nañ ko partout, ñëpp gis nañ ko. Loolu muy loo xam ne nag lu ñu metti la tey. Te ñu wax ni ñun aussi loolu ba pare déféré ko en même temps ci état de santé boo xam ni kii kenn xamul ba xam booy bi dana mën a dem wala déet. Ñu ñëw chargé ko, def ci procès verbal bi, yóbbu ko déféré ko. Moo tax tey ñun ñëw fii, vraiment waxtaan nañ ñun ñëpp, d'accord nañ ci ni il faut ñu marquer le coup. Plan d'action bi ñu def mooy defoon nañ.
Boulanger yooyu nag nee nañ dinañ toog 24 heures ya nga xamante ne dootuñu liggéey mburu ngir ñaawlu li ni mel.
Suba ak jàmm incha Allah danañ toog 24 heures yoo xam ni mburu du am ci dëkk bi. Parce que lii mënuñ koo seetaan muy dem, parce que ñun en tant que boulanger, képp kuy lekk ndekki rek boo xëyee ñun ñoo la koy jox. Kon war nañoo mënoon nañoo mën a am droit sax circuler comme médecins yi ni ñu amee droit circuler, comme les pharmaciens ni ñu amee droit ubbi jaay seen garab, comme les journalistes ni ñu amee droit circuler. Ñooñu bala ñoo def dara dañuy lekk te ñun ñoo leen koy jox. Kon donc war nañoo mën a may le minimum quand même taxaw ci sa.
Ñoom boulanger yooyu sax nee nañ commettre nañu un avocat ngir nag ñu mën a Défendre intérêt seen collègue boobu nga xamante ne dañ ko yóbbu fa mbaxane doone benn, te ñoom nee nañu daal dinañ taral xeex bi ba ñuy am satisfaction. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye. Xibaaru biti réew yi la ñuy jëm foofee ca France. Gis nañ ne nag ña nga xamante ne ay chômeur lañ te lenn waralu ko lu dul mbas mi daal dina yokk bu baax a baax, ndaxte ci lim ñoo ngi toll ci 4 millions yu toftalu 500 junni yi nit ya nga xamante ne kenn xëyut, kenn gontuwul. Loole nag ñëw ci benn weer rek kott lañ ko daal di nemmeeku te ñu bokk ci catégorie A. Foofu itam li nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca or Mayotte, foofee 100 boo jël 22 nit fi mu ne ni kenn ci ñoom xëyut. Ñu jàpp ne nag ci lim ñoo ngi toll ci 800 junniy nit yu toftal 40 junniy nit ak ñett ya nga xamante ne kenn ci ñoom xëyul. Ca Côte d'Ivoire foofee daal dinañ fësal ne ci conseil des ministres la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub commission électorale ba, jàpp na ne nag lu jëm ci la nga xamante ne moo jëm ci lu toll ci lu 10,001 centre yi nga xamante ni centre inscription yi nag dinañ ko ubbi ngir rek daal di andi coppite ci lu jëm ci élection yooyee ak it révision électorale yi. Wante nag lii di PDC yi ak lu jëm ci wàllu kujje ga ànduñ ci calendrier boobee. Ci Afghanistan la ñu jëm. Foofee niki bésu tey ji juróom-ñaari nit ya nga xamante ne ñoom bokk ci force de sécurité afghan dañ leen daal di faat niki tey ji ci ay cong yo nga xamante ne jàpp nañ ne lii di taliban yi ñoom ñoo ko daal di def foofee ca Parwan, nekk dig digalam ak Kaboul. Loolee nag ña nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi ñoom ñoo ko daal di xam ne ginnaaw sa nga xamante ne lii di cessez-le-feu ba daal dina mujj ko jeexal. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru biti réew si. Xanaa rek ñu ñëw ak yéen ci kanu bés bi.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi di colonel Moussa Dieng Sarr, nekk chef service hygiène ci national, chef service national hygiène. Ñu teewlu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak médecin colonel Moussa Dieng Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaa jiite service national de l'hygiène. Gis ne dafa am nag jaaxle bu am ci nit ñi, ci ñi nga xam ne kat dañ ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi. Lan la ci service d'hygiène taxawee ak lan mooy rôle am ci wàllu néew yi ci Covid 19 bi?
Waaw, xam nga service d'hygiène dafa nekk service boo xam ni dafa bari pàcc yoo xam ne mu ngi koy jouer si maanaam xeex bi ñuy xeex Covid 19 bi. Xëy na sax am na si yeneen pàcc yi du ma si xuus, mais li ma bëgg na surtout fësal point bi nga xam ni moom moo indi waxtaanu tey bi mooy li ñu gis ni jour yi dañuy commencé gis ay sénégalais yoo xam ne dañuy ñëw taxaw, bu fekkee ni indi nañu benn néew boo xam ne dañu wax ni dafa faatu ci feebar bi, ñu ni kenn du ko fii maanaam inhumé, kenn du ko denc ci seeni armel ndax dañuy bañ wàll leen. Mais kooku moom laa mënul comprendre. Xel moom mënul may nit mu comprendre que ni boo fa indee koo xam ni dafa am feebar bi, ñu denc ko foofu ci armeel yi, dafay wàll communauté bi. Li tax ma wax loolu mooy que ni koo xam ne dafa feebar, jóge na ci hôpital bi, foofu la koy service de santé yi di préparer corps bi, maanaam service d'hygiène ñoom ñoo koy désinfecté, décontaminé yépp, ñu def ko ci sac mortuaire bi. Bu ñu paree, waxuñu sax pour bañ rek population bi am benn njaaxare ni dañuy ragal ñu wàll leen, mais ñu leen sax ñu jël ko ci seen corbillard, ambulance sapeur pompier yi ci lañ leen di dugal. Te loolu dafa nekk ci ay procédures opérationnelles normalisées yoo xam ni moom la ñu tënk te moom la ñu appliqué un peu partout dans le Sénégal. Bu boobaa corps bi bu ko sapeur pompier yi yóbboo ba ci service foofu, bu fekkee ni dañ koy rob tamit, population bi, communauté yi duñu laal corps bi. À la limite mën nañu dañuy leen di may bu ñu def ñu jullee corps bi te duñ ko laal, en leur faisant respecter juste les gestes barrières. Te loolu bañ ñi nga xam ne ñoo ñëw di jullee néew bi, ñoom bu fekkee ne am na ko ci am doomu jàngoro bi, nga wàll ka ñu ci des. Mais néew bi fu mu tëdd mënatu ko ci wàll kenn. Donc ñoom laaluñu néew bi. Service de santé yi, personnel yi, ñoom ñooy ñëw ba ñu jël néew bi, ñu jébbal ko boromam, maanaam ba suul ko. Bu ñu paree ñu génn ñu dem. Loolu kay man gisuma foo xam ni am na risque boo xam ni néew bi mën na leen ko wàll. Donc bon, vraiment daal dama bëggoon rek profiter ci seen antenne ñaanaat suñu mbokk sénégalais yi ñu dellu si waat ak seen sago, xam ni feebar bi certes mi ngi ci biir dëkk bi, mais lu ëpp solo ci ñoom mooy nañu respecter étant vivant, maanaam ku dund nga jéem a tënku ci dicté li nga xam ni service de santé yi ñu ngi leen koy jox pour que ñoom ñu war ko bañ ko wàllante ci seen biir. Parce que nit mën na ko am feebar bi te du ko xam, bu respecté wul geste yooyu mën na ko wàll dëkkaaleem wala doomam wala maanaam ki jegeyaaleem. Donc yooyu moo ëpp solo. Mais néew bi nga ci boppam nga xam ne ñi ngi ñëw pour denc ko ci armeel, Amul benn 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 risque boo xam ni mën na ko transmettre ci communauté. Encore une fois, parce que communauté bi du amul fenn fu ñu leen may foo xam ne ñi ngi manipuler néew boobu. Donc daal vraiment maa ngi leen di ñaanaat ñu delloo si waat seen sago, xam ni bon, vraiment loolu ñuy def nekkul loo xam ni lu gën la, nekkul loo xam ni rafet na, parce que aussi nit ki bu Yàlla demee ba jël bakkanam, même donte ci feebar bi la, dafa am droit ñu denc ko d'une manière ak dignité, waaye aussi ak sécurité. Te loolu boobu ba léegi doxalee maanaam ñi nga xam ni faatu nañu ci feebar bi ñuy wax Covid 19.
Ci processus boobu yëpp, lan moo ciy taxawaayu service d'hygiène?
Parce que service d'hygiène, wax naa la, maanaam désinfection bi, parce que xam nga doomu jàngoro bi dafa nekk doom boo xam ni am y a des produits désinfectants yoo xam ni ñoom ñoo koy rey. Bu fekkee ni nit ki yore na feebar bi, nekk na hôpital, am na ay médicaments yu ñu koy jox, parce que ñun xeetu tooke yu ñuy jël, yi ñuy utiliser, nit mënu ko naan, nit mënu ko diwoo. Donc dafa am ay garab yoo xam ni moom la ñuy jox malade bi nga xam ne dafa tëdd feebar, am na doomu jàngoro yu ñu koy jox pour mu faagaagal doomu jàngoro bi ci biir yaramam. Mais nag doomu jàngoro bi bu fekkee ne mi ngi ci biti bi, kooku garab du médicament moo koy faj, mais tooke yi nga xam ni ñun moom xeetu produit yooyu ñu yore moom mooy faagaagal doomu jàngoro bi. Moo tax nag service d'hygiène, action yi ñuy def mooy action désinfection ak décontamination, te yooyu yëpp dañ koy def bërëb yi nga xam ni malade nekk na fa, nga xam ni xëy na doomu jàngoro bi mi ngi fay circuler, mais aussi produit yi nga xam ne mi ngi jóge ci malade yi, maanaam boo demee ci centre de soins yi, les déchets yi nga xam ne moom la ñuy produire, yi nga xam ne malade yi moom la ñuy produire bu ñu leen fajee ba pare, yooyu aussi dañ leen di sécuriser, maanaam dañ leen di décontaminer, et puis dañuy veiller à ce que aussi mu jaar fu mu war a jaar ba nga xam ni dina egg foo xam ne foofu lañ leen di éliminer définitivement, parce que duñu bàyyi rek centre de traitement yi déchets yooyu muy génn di traîner di jaxasoo ak yeneen mbalit hôpital yi nga xam ni mën na lawal feebar bi jox ko keneen. Boo gisee it service d'hygiène, à chaque fois bu fekkee ni feebar bi am na ku ñu dépisté ni positif la, ñu dem ci këram tamit, yaakaar ni xëy na doomu jàngoro bi mi ngi circuler ci biir kër gi quelque part, ñu dem traité kër gi yëpp pour que faagaagal ko. Nga xam ne nag test nañu leen positif, ñooñu service d'hygiène dootul am si ñoom yoon, parce que ñooñu hôpital mooy am si ñoom yoon pour denc leen, jox leen ay garab pour rey doomu jàngoro bi. Voilà. Donc aussi boo xoolee, bu fekkee ne am na koo xam ne tamit génn na àddina, corps bi ñun dañ koy traité, dañuy traité def kon décontamination bi ba def ko ci sac mortuaire yi. Bu boobaa it service d'hygiène day ànd ak équipe bi nga xam ni ñoom ñooy sapeur pompier yi nga xam ni ñoom rek la ñu autorisé seen ambulance yóbbu maanaam ñi nga xam ne dañoo faatu ci feebar bi. Bu ñu leen yóbboo ba ci sëk yi, bu ñu leen di denc tamit, communauté bi, maanaam mbokk yi ku génn àdduna, ñoom tamit bu ñu leen may ñu manipuler corps bi, duñ ko laal. Donc avec équipe Croix-Rouge yi ñoo koy jël, ñu jébbal ko boromam, maanaam ñu suul ko. Bu paree nag, après service d'hygiène moom mooy contaminer personnel boobu, waaw, muy waa Croix-Rouge yi, moom mooy sapeur pompier, seen oto yooyu yëpp, après ñu dellu. Loolu kay vraiment gisuma loo xam ni communauté war nañ ci gis benn risque. Loolu gisuñu benn risque. Risque bu nga xam ne communauté yi moom la ñu war a daw mooy wàllante bi ci seen biir. Nit mën na feebar, yore feebar bi, xëy na tëralu ko, mu nekk ci biir, bu ñu dul respecté geste barrière yi nga xam ne moom la ñuy digle, ñu koy wàllante seen biir. Donc loolu foofu la ëpp solo nit ñi di bàyyi seen xel ci loolu, plutôt que naan dañuy opposé wu ñu par exemple kii dee na ci feebar bi, dañ ko suul ci suñuy sëg. Loolu wax naa ni moral moo ko mayewul, parce que non seulement amul risque, mais tamit doomu aadama dañ koy suturaal. Bu nit ki demee ba faatu, bu mënul am na sutur boobu si seeni mbokk, si ñun en tant que compatriote, gisuma loo xam ni mën na expliquer loolu. Donc daal ma rappelé waat rek sénégalais yi dellu si waat seen xel, xam ni loolu ñuy def nekkul loo xam ne rafet na, te amul benn soubassement boo xam ne mënuma comprendre soubassement boo xam ni mën na indi en tout cas comportement yi demee noonu. Nañu bàyyi ñu leen di indi ku nekk fu ñu la seen mbokk bëgg ñu denc la, ñu denc la foofu, ñu xam ni kooku amul benn risque, parce que loolu bu amul ay risque, ñun personnel de santé aussi duñ ko def, parce que mënuñu jël loo xam ne feebar la, day faagaagal population bi, ñun aussi ñu ñëw di ci yokk loo xam ni day yokk luy faagaagal population bi. Donc ñun ñëpp dañu war a ànd pour xeex pour feebar bi mu jóge fi. Donc lépp li nga xam ne dafa mën lawal feebar bi, ñun mënuñu si ànd. Donc daal vraiment loolu laa bëggoon profiter seen antenne bi pour rappeler waat vraiment à l'ordre les populations, ñu xam ni loolu ñuy def du lu baax, du lu baax, et puis amul dara lu ko mën justifier.
Colonel Moussa Dieng Sarr, ñu sant la gërëm bu baax a baax.
Mbokk yi, fii la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi. Xanaa rek fàttali leen li ci gënoon a fës bokk na ci dogal gi nga xamante ne wala boog kàddu yi nga xamante ne waa service national daal dinañ ko yëkk ci ñi nga xamante ne dañuy bañ saa su ne ñu ñàkk seen bakkan ci mbas mi ñu leen di suul ci seen sëg. Loolee itam waa Croix-Rouge daal dinañ ci àddu ak it sénégalais yi ñenn ñu nekk fii ci Sacré-Cœur daal du ñu ànd ci jëf jooje nga xamante ne yenn sénégalais yi ñoo ngi koy def. Dellusiwaat nañ ci limu bésu tey ji itam ci li nga xamante ne ñoom ñoo amee di mbas mi toll ci 95 yi nga xamante ne ñoom ñoo ko amee bees. 100 daal di ci wër, 19 fi mu ne nii doon ci réanimation. Ci boobu jamono itam foofee ca Njaareem ba moyt suba kenn ñoom du ci lakk mburu wala boog du ko ndekkee, ndaxte kenn fa ñoom la ñu dóor ba fi mu ne nii daal yëf yaa ngi mujjee ji ci yoon. Loole boole nañ ci yeneen xeetu xibaar, xibaaru biti réew jeexale ko ci lu jëm ci wàllu lu gënoon a fës ci xibaar yi ci ayu bés bi ñu àndoon ci xab sa Elimaan Wan. Gërëm bu baax Assane Thioune mi féete woon ci xarala gi, di leen ñaanal kendeelu jàmm.